Bismillahi rrahmani rrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Mboolem murid yi, déglu leen ma yeeleen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Mboolem murid yi, déglu leen ma yeeleen ci mbiri Cheikh Anta, bu leen nelaw yéen. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li ma gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelaw lu ngir réer, waaye bu dee fi yeete dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak ate ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya. Kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf. Loo gis mu xew, mbindeef manul sañul lëf. Dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew, ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew. Te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def. Loo xejja xejja buur ba làq lay yëf. Ku gën a xejji gën a gis nattoom ya, ku jege peey ya gën a gis tiisam ya. Te Yàlla kat xarit ba lay musibaal, ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. La Yàlla jox xarit ba ci maqaama, te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma. Te bala laa wóolu ba jox la mbir ya, nga muñ ya nam ba aw ca tànki mbër ya. La nabluwannakum li saabiriina ahasiba naasu li kaasibiina. Moom lañ waxoon yonen ya ak labdaal ya ak xutbu ya ak waliyu ya ak lawtaat ya. Waxaala xutbul awliyaal mbakiyu radiya anhu llahu wal makiyu. Wa fil hadisi in ahabba llahu ubaydahu binnukbati ibtalaahu fa haysuma yastabiri tabaahu wa haysuma bihartada stafaahu. Ahlul bala laysa lahum miizanu wa laysa yansuru lahum diiwaanu. Déglul ma wax la la daloon yonen ya ak saaba yaak waliyu yaak xejjam ya. Soo xalamee mbir ya amoon ca baawoon, mbiram Sëriñ Gaawaan woyof ci baatin. Seetal borom muñ kañu naa Ayuba, sax yaaka daa xëccoo di wat ne ko ba, te teewu ko sant di wax alhamdu. Moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu. Seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen, ñu boole ko ki gaynde yeew ko cig ceen. Gaynde ya faf di mar yaram wa muy ree, ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare. Yax yaa na tomba dootu am ci Sénégal, noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal. Muy bëgg a wax, Yàlla yabal Jibrilu ne ko bu nee ix dootu def marsuulu. Soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata am xalilan ak xalima, noonam ya génnee nañ ko muy bay feela. Ba Yàlla rendiloo ko Ismaila, ñu dellu taalal ko ban nak Namruza def ko ca biir, Yàlla seral sulom sa. Seetal ma yonen bañu naa Yaquba, silmaxana yat di palamtu neeba dadaa si mboy rongañ gannaaw bu Yuusufa sanko ba fum jekki saxoo yaa asafa. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam ya, dellu xalam kasom ba ak tuumaam ya, dootoo ragal ku dul ilaaha naasi, doo yox yoxeeti ngir pexem xannaasi. Nattub julit day yokku ay maqaama, mbaa muy seppi ñaawteef bisub xiyaama. Nattoo di kerkeraani lawliyaayi, ku weddi laajal xayrul anbiyaayi. Mës nañ ko génne mu dem ba Najaraan, ñu di ko sànni doj te naa day njabaraan. Noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine, bi isni rabbihi la dem Madina. Fanaan na cim xunt, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk ñuy doj. Fab nañ ko tàbbal ko ci biiru sharwaan, jox nañ ko tooke teewu ko doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxin mocce ko xayru naasi. Bisab keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam.
Loolu doy na tiitër. Duniyaa xanaa du moo di sijnul moomini wa jannatul kaafiri, ñi ñaar duñu mane. Dogal bu am Yàlla ko def te xam naa di ay diw soo gërëmul gërëm naa. Seetal saxaaba ya gannaaw yonen ba, waree fu ko wax ku xamul baatin ba. Am na ca mbir yoo xam ni làmmiñ du ko laal, am na ca mbir yoo xam ni def na ko misaal. Fa wajabal imsaaku amma shajara, waaye dana la fi musal file dara. Ndax ku xamul yaaram mu dolli kok waar, ku man arab na seeti noorul labsaar. Gannaaw rasulullahi ak siddiixu lañ rendi Usmaan, dellu jam faaruuxu. Rey nañ ko, tuumaal nañ ko, jàpp Marwaan. Masooke mbir ya, déglu leen yéen gaawaan. Gaw nañu kër ga 40 yawma wa tisatan, lii doy na fecci worma. Kenn mës la gis nañ rey Abdullahi, dañ ko sëlëb dog bopp ba wóor na laahi. Yawmal jamal toj nañ bëtub càmmoy ba, bis ba ca des ñu toj bëtub ndeyjoor ba. Muhammadum Ababakar Siddiixu, rayin wa jar na waaju nekk yuuxu. Rey nañ ko, wat ko sànni cib santaari, taxan jafal ko boole kook ximaari. Aliyun Haydara ma doon jàmbaar ja, Abul Xuseyni wal Xasan yaakaar ja. Bañam ya rey nañ ko ca réewam koofa, ngir weddi Yàlla gaaña rob ko foofa. Fa muy jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko dal di koy jam. Seetal Xuseynu yawma Ashura lañu ko rey ca réewi Karbala. Noon yaa nga yor bopp ba gannaaw bu deena, làmmiñ wana sa ya'lamul lazina. Seetal Xasan noonam ya dañ ko tooke, mu daldi faatu soxna saa ko sooke. Ñoo tooke Saadix dellu tooke Baaxir, ñoo tooke Zeynul Abidina Tahir. Sëtub Rasulullahi Muusa al Kaazimi, gënee fu ko am ngor ci doomi Haasimi. Taal nañu ne gëm ci kawam ca Bagdaad, tëj nañ ko ayat baat ba mel ni ak waat. Yaquba doomi waajuñu naa Daawuda, kooka rëyub nattu asal mooy waada. 15 laam ci banna, aw mburu lay reere te mus la génn. Seetal Anas baayub Limaamu Maliki, doomam xàll ngir mi tax nuy saaliki. Tëj nañ ko yat ci kasoom la faatoo, mbër ma ko jullee wuutu foofa faatu. Xanaa xamoo xilaaju suufi yooy mbër, dóor nañ ko waxtu tàkkusaan 1000 yar. Mu taxa weddi gaaña far ko rendi, sànni ca daj lata amoon nay njendi. Xanaa xamoo Jaafara doomi Yaxya, tëj nañ ko far ko rendi jéng Yaxya. Na Muntasir def mutawakkil baayam, mësee fu ko gis ray ko donni gaayam. Kenn mës la gis nañ rey Abdul Qahiri ak Mutaqa ak Mustain ak Nasiri. Dañ leena tër daaj pont mbooleem cër ya, togg betteex sotti ca mbooleem gët ya. Abbas borom daara ja woon ca Misra, tëj nañ ko yat far ko rey fa Bisra. Borom jumaa ja woon ca Faakahaani, tëj nañ ko far ko rendi toj bunyaani. Xanaa xamoo Mansuuru Sayfu Diini, moom lañu génne woon mu dem ba siini. Seetal ma kañ dàqe ci réew yu soriya, mu jóge Misray daw ba Laskandariya. Ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa, te woowa waxtu moo defoon xalifa. Ndéem xulafa yay donay rasulu, ñoom lañu def nii kenn warta wóolu. Soo xalamee Saazaliyon Sahraani, kalaame nañ leen nattu leen sëhraani. Soo xalamee wuróom ya nanti ngir ya, doo gis ku daj lañu dajoon ca buur ya. Ahmadu Hanbalin maraw ca ngir ya, ñanantu jéng lañ defoon ca yeel ya. Daanañ ko caw 100 yar subaak ngoon, te mus la weddi Yàlla mus la moy yoon. Wa yaqtimul qur'aana kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi. Ci lii la sax ba Mu'tasim xëy faatu, buur ba ko tëj lu woon taxul mu yaatu.
Ba Mu'tasim faatoo ñu xëy fal Waasif, mu yeesalaat kasom ba dóor ya farsax. Soo xalamee kasob Abu Xanifa, at ma Abu Jaafar defeeb xalifa, kon doo xalaatal Siidiyal Muxtaari. 100 yar la daa añee kareeri, 100 ràkka yuñ wubbee alhamdu la daa def ak naafila doora wirdu. Wa yaqtimul qur'aana kulla yawmi maa qiyaamihi mu diima sawmi. Ci lii la sax ba faatu wóor na Bagdaad, fi yawmi jumaatin la war ci ak jaat. Soo xalamee fitnay imaamu Maliki ngir waxi Haaruna Rashidil Maliki, kon nga ni ndax Malik amul karaama, te xam ne day ragal ëllëg malaama. Seetal mbirum Amina ak Maamuna, te xam ne ñoo dogo geñok Haaruna. Da ko yalam ba xam ne gaaya deefa, muray ko dal di xëy defupp xalifa. Su ngeen gëmul li yéen muriiti Gaawaan, ngeen dal di yër téereb xayaatul xayawaan, te xam ne tey budul ko nak farañse, mbir ma amoon dana amaat ci saasi. Lañu defoon gaaya gëmoon yonen ba, misaal ma war naa am ci gaayi Bamba. Waaye farañse not na góoru Sénégal, ñii ñu fetal, ñii ñu dugal ci seeni gaal, ñii génn gàddaay far di dem ba faatu, ñii joxe seen ngànnaay du tax ñu yaatu. Fab nañu sàmmoo di ca réewi soose, yóbbu Gabon booleeg Birama Siise, taalal ko pour bañ daala kay boulanger, def ko ca biir laa xawla bib farañse. Ñoo génne lam du julbe réewum Ñooro, rey makki doom ja jàll Fuuta Tooro. Ñoo dellu rey almaami Abdul Bukar, Ahmadu Cheikhu jàpp Abdul Xaadar, jàpp rakam almaami Ali Bukar, yóbbu Gabon doom ja ñu wan ko puutar. Ñoo génne Albureeki Sàmba ci laaw fukuraas ya yéen penku ne leen ma waawaaw. Wuuri Kajoor ya fi newoon ca baawan, ñoo leen tuxal xëy taxawal Tiwaawan. Raatale doomi buur ya woon fa Saalum, raatale siin gànnaar taxaw ne maalum. Sëriñ sa woon diggante waaloog njàmbur, ñu jàpp leen kenn defatul ab jàmbur. Ay na sëriñ Makka Biraami xaadi, ay na sëriñ Makka Biraami xaadi, ñoo ko ni cas te moo rawoon kuy xaadi. Seetal Matar Ndumbe ma sancoon Kokki, Ahmadu Aminata ñoo ko sanki. Nan jéema dëddu àdduna ak bonam ga, te nu xam ni waaju ayawal ayam ga. Duniyaa di tiisu gaay jëm ci Yàlla, te yaa jana yi yéefar yi weddi Yàlla. Ku weddi seetal Ahmadul Mbakiyu, ku weddi seetal Ahmadul Mbakiyu, bam laata doon Ahmadul Makiyu. Noon yaa ko génne néegi Mbàkke baari, sandarma yaa nga naa ko Ndar ngay jaari. Mu jaari Ndar muy bëgga mel nik daaru, ñu daldi koy jalax mu wey Ndakaaru. Soo xalamee yaari guddi Ndakaaru, ba dégg wax jëmbar ma wax nga waaru. Iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa subuta, taarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi. Noon yaa ko génne foofa yóbbu galwa, mu sax fa 7 atam ci balwa. Dem na Konaakiri ba dem maa yon ba, te mës la yox yoxi ba del si Tuuba. Kasoog fetal mbaa karawaas mbaa jaasi, du tee Sëriñ Tuuba di way ci naasi. Mu ñëw ñu fab quartier ya booleeg mbaaxaan, ci kawi tuuma lépp def ay caaxaan. Ngal dooli Bamba du muuram kàccoor, ngaaxi tukkal deefu ko perngal mboccoor. Yen bañ yenoon xutbu ya ak lab daal ya, te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya. Dëngëñ di wey te tawatul balaaya, suuratul awaani laam ci laaya. Sëriñ si naa xis lañu Bambaay kaamil, mbër yépp suq lañu Bambaay kaabal. Man sakka fi zalika fal yujarribi, wa man yujarrib Baa abi taxarubi. Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba. Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba. Xandeer akub dërëm akub dinaaru ñooyam fi daam te du mayey day naaru. Bamba komal moo di donay rasuulu, moo ñeme mooy kenn ku wecci mbooloo. Waxiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfin xiimatan kawfi. Muhammadun fardun yafuuqu tasniya wa faaqa jamaan wal hadaaya mughniya. Sëriñ bi cam soo ca xiyaas mu yees ko, te moom palaas boo ko wutal mu fees ko. Sëriñ bi aslëf jiw desam la ñeddal, Cheikh Anta moo tax noon ya fab ko randal. Ku donnu zahir war a jënd baatin, zahir balaa mën a taxaw am baatin. Kuy rëbb day xiifa ka mar sax baamu nangoo guddee mbaa du fetal luñ taamu. Jaaraama maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe te gëm yonen ba. Yaa njëkk a fab sa mbir ci seenu askan, jébbal Sëriñ Tuuba niroowul ak kenn. Gëm Yàlla gëm yonen ba am sëriñ ba, moo tax nga gëm dogal ya attan yen ba. Gëmuk ndogal taxaw ndigal fukuraasi, nii la sëriñ bi def baraw farañse. Sa yen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal, te tawatoo kalaame woo ni'ma rijaal. Far rajulu rajulu man yasbiru fii baliyatin wa ni'amin haysu tafi sabran jamilan. Mbàkke yaa wakkiirlu, yaa wóolu rabbal arshi, maa la wóolu. Natt yu rëy booleeg bëri jaloore, ànd ak guddab tànk la mbëri yey loore. Yaa fi demoon Konaakiri ki Kongo, fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo. Yaa bëri ay ndam te bëri jaloore, yaa dem ba rombu géej ga rombu toore. Yaa aji umra dem Mina dem Arafa, yaa dem Sofa dem Marwataak Musdalifa. Ziyaara fil madinatil munawwara, mëneefula gàkkal araam nga sawara. Ahmadu Njaay Mayoro Ibrahima, yaa leen xamal maqaama Ibrahima. Rammu nga leen tàggoo nañu zunuba, ziyaara nañ Tayba ziyaara Tuuba. Ajaale nga mbër wa mataale say doom, Demba ki Bamba Samba yàqoo sam kom. Fa papillon ba fa Rasulullahi yut ko Sëriñ Tuuba damul wallahi. Sellang lu ngaw ngàcc ci wàllu Yàlla, fees nga palaas santal te wóolu Yàlla. Yow la farañse teg nattuy marabbu, ngir xam ne mat nga xëwsu mat nga xutbu. Yoonu murit sempi nga seenu raaya, saw des la nuy giiroo ba ami daaya. Sa mbuur la gaayay xencu fii ba gànnaar, naka nga jug ñu tuddi Siidil Muxtaar. Yaa njëkk aj Makka ci yoonu Bamba, yaay santi yoon ci yoonu Seyxu Bamba. Lu nekk yaa ko njëkkaam ci soodaan, yaa nuy musal dinu musal ci ay daan. Yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor, yaa daa lebal baa doole yeeg ñi fi buur. Jirim yi ak miskin yi ak ñiy baayu, ak muslukat yi waaju ñëw nga waayoo. Amaana kuy ndokkuy wetax baaram ba, te xam ne yaa sanal ndayam baayam ba. Manee fu laa suxlu ba far sa ndam yi, manee fu laa gotti ba suul sa jëf yi. Yaa war a sant Yàlla ak yonen ba, ngir foo taxaw rango nga ne li Bamba. Bamba takkal na la médaille baatin, amul ku koy tekki ku dul borom kun. Mbërëm Sëriñ Tuuba mënee fu ko daan, ma ngay takki ndomb fa peeyi diiwaan. Maamanta Njaay wàcc na jur na yaaram, jur ilimaan gàlliwu leen ci maaram. Yaaram du gam-gam loog sagan mbaa xaadam, wallahi waaju nekk xam na maasam. Taxawlu naa lii doy na gaayu baax yi, waaju ko dégg wara muñ balaa yi, te wara muñ nattu yi ak bekkoor bi.
Te war a tuub bon bon yi ak bàkkaar bi. Ilayhi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma faaltuhu qabiha. Budu ko nag xalaati ñiy prononcé, danaa fi way way wu defal waa suusi. Aazana allahu min alsheytaani wa kulli xaasidin min aljiraani wa min tafasuqin wa min takabburi wa min tahawudin wa min tanashuri. Seytaane day mbër muy liggéey ruuxale, tubaab di ab dagam di gën loo féewale. Xanaa yëgoo ci alxuraan la Yàlla wax: inna shayaatiina la yuuxuuna ilax. Naafiq yaa ngi daw di raam ngir jamono. Jàngal iza laqul lazina amanu. Bu ñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, te buñ demee ci réew mu mel ni Kooba. Waaye Sëriñ Tuuba mënee fu ko nax, mënee fu ko njublan, ku tawlu day tex. Tabarakallahu na def mbootam ya ci Ahmadul Maamunu ak rakam ya. Njaam sañu na Ahmadu Faati Tuuri, yal nañ ko tuuri mayu doy waa tuuri. Te Bamba boole nu jagoonu diiwaan, te fab Sëriñ Gaawaan mu dellu gaawaan. Te yal na waa Tombukuto ki Ñooro jébbalu ak Ségooki Fuuta Tooro. Te taal ba Bamba taale woon ci réew mi, yal na ko Cheikh dekkali far ci réew mi. Te dem gi yal na dolli koy maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Amina, amina, wa sallallahu ala nabiyina wa man walahu Muhammadin wa alihi wa shahbi wa kulli muntamin lahu fil xisbi, wa radiyallahu anil xadimi maa talamizati bil maqdumi, wa wahaba allahu bihim li Muusa, ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa. Wa wahaba allahu bihim li Muusa, ànd ak Sëriñ Tuuba te tàggoog buusa.